Ñu dem ci beneen ponk, mooy Ousmane Sonko. Kenn ci yéen, bu ma ne kenn ci yéen, mooy ci kujje politique bi nekk ci ay déboires judiciaires ak État du Sénégal. Ñu jógee ca tribunal d'instance bu Ziguinchor, mu am fa ndam. Ñu ñëwaat également ca tribunal d'instance hors classe de Dakar, mu amaat fa ndam. Yëf yi mu mel ni léegi mu jëm fa nga xamante ne moom mooy la juridiction suprême, la Cour suprême. Nan nga jàngatee situation Ousmane Sonko boobu à 2 mois de la présidentielle? Ba léegi mu mel ni yëfam daal dese naa leer, donte sax nag am na ñaari victoire.
Waaw, damay sant Yàlla rek. Xam nga, man 2021 ba léegi maa ngi ci wetu Ousmane Sonko di ko jàppale ci institut bi nga ko teg. Seet naa ni Yàlla chaque jour mu di ko jox ndam, di ma jox dëgg. Parce que li may faral di wax, askan wi dañ ko tooñ, jaay ko doole, bëgg ko néewal doole, bëgg ko xañ mu bokk ci élection pour laaj baatu askan wi. Te ñu koy def yépp xam na ni bu Ousmane Sonko bokkee, balaa 2 heures ñu gagné élection yi. Ñooñu nag dañoo xaw a ragal defe ni bu Ousmane Sonko bokkee, ñoom dañ leen di tëj ci kaso yi wala dañ leen di topp. Te Ousmane Sonko nekkul koy fayantoo, mais àllu réew moom ku ko sàcc da nga ko delloo. Kon jàpp naa ni fi réew mi toll mooy bu su si jëlee décision ni maanaam lii la dogal, état bi na am courage li si dogal mu appliqué loolu. Waaye bu ko appliqué du ñu bett, parce que Cour suprême jël na fi décision boo xamante ni boobu Serigne Mbaye Thiam moo nekk ministre éducation nationale. Ci ñoo xam ne dañu leen waroon jël, jëluñu leen. Cour suprême bi mu joxee dogal ni nan leen dugalaat, état dafa lànkoon. Kon état yàgg na violer li nga xamante ne mooy décision justice. Mais décision peuple moo ëpp doole décision état wala décision justice, parce que peuple bi mooy fal justice, moo koy fay, mooy fay état. Te peuple bi jël nañ seen matuwaay ak seen xarañte ak seen taxawaay ak seen pas-pas, wane ni pare nañu ak nguuru Macky Sall. Kooku moom si population bi jël nañ loolu. Nii Ousmane Sonko, nii Cheikh Abdou Bara Dolly. Bu ma nekkee candidat te Ousmane Sonko nekkul candidat, askan wi man la ñuy woteel. Parce que li tax ñu may woteel mooy lu fi jëlee Macky Sall, te man maa fi mën a jëlee Macky Sall ginnaaw Ousmane Sonko. Ndax may candidat boo xam ne bu ma jëlee réew mi, Ousmane Sonko dana génn ci kaso bi, dana nekk premier ministre, dana nekk président Assemblée nationale, te pourquoi pas mënut a nekk président de la République.
Mais yëg nga ne kenn si ñoom également ci parti Pastef bi ñu dissoudre, Bassirou
Man sama bopp laa wax.
Aussi honorable.
Man sama bopp laa wax. Ousmane Sonko, sama programme bi mu yor en tant que candidat coalition Nekkal fi Askan Wi 155, bu ma nekkee candidat, bu ma Ousmane Sonko jàppalee, askan wi jàppale ma, dinaa nekk président, dinaa ko génn fa mu nekk, mu nekk premier ministre. Bu ndawalee 6 mois, mu yóbbu ko mu nekk président Assemblée nationale, te pourquoi pas mënut a nekk président de la République.
Honorable, dafa mel ni am nga ay doute ne Ousmane Sonko ba léegi yëfum leerul te mën naa bañ a bokk.
Xam nga, état bi dafa am benn volontaire bu am boo xamante ni dañuy xañ Ousmane Sonko. Man bu ma sañoon mu bokk suba. Mais gis nga, nit koo xamante ni da nga nekk nit di xool depuis 2021 ba tey, benn objectif la Macky Sall la am ak nguuram, mooy bu Ousmane Sonko bokk. Fi ñu toll nii, bu ñu xoolee barki démb avant décision bi génn, man maa njëkk a wax ni décision bi day confirmer si Sabassy Faye li mu wax. Parce que suuf du wedd boppam. Mais état dafay suyee si temps bi. Mooy le 26 la ñuy tëj ci li nga xamante ni moo jëm ci mbirum candidature yi. Fii ak le 26, suuf du àddu.
Loolu nga jàpp.
Mooy li am, parce que état moo yore calendrier am. Suuf mi nga àddu entre le 28 jëm le 31. Foofu la suuf di àddoo. Te bu àddoo, day jox Cour suprême dëgg, maanaam cour d'appel da ko jox dëgg. Su boobaa déjà c'est trop tard.
Mais sànq ne nga, honorable, justice du weddi boppam. Bu ñu sukkandikoo cour tribunal d'instance bu Ziguinchor ak tribunal d'instance hors classe de Dakar, bi yëf yi ñëwee Cour suprême, Cour suprême dafa.
Xam nga, dama lay wax, xam nga, Cour suprême dafa wax ne nan ko, non, Cour suprême dafa wax ni na ko jox ni ñu àtte ko. Mais juge Sabassy Faye bi nekk Ziguinchor, li mu àtte woon moom la justice bii àtte. C'est-à-dire moom laa la wax, ma ne la kële mënutoon a àtte lu méngoog la kële àtte woon, parce que ñoo yem même droit bu ñuy jàng. Cour suprême la muy xool du xool maanaam est-ce que maanaam nii naa nga, mais day xool fee yi. Moom bi mu xoolee fee, dañuy waa d'accord, si Sabassy Faye war na ko àtte, waaye nañu ko yóbbu cour d'appel mu àtte ko. Cour d'appel bu mu ko àttee, dafa méngoo li mu génn décision ak li si Sabassy Faye génn décision. Bu ñu demee Cour suprême, dafay confirmer li nga xam moom la cour d'appel wax.
Jox Ousmane Sonko dëgg.
Day jox Ousmane Sonko dëgg, mais su boobaa day fekk déjà c'est trop tard, le 26 jàll na. Loolu mooy xeexu état bi.
Da nga jàpp ne duñ ko àtte fii rek le 26.
Duñ ko àtte fii le 26. Programme bi ma xam mooy Cour suprême du addu fii ak le 26. Xam nga le 26 ñaata fan moo si des? Une semaine.
Une semaine.
Moo si des.
Ci ay calcul nga ko teg wala ay sources yu war?
Non, li ma ci xam bari na, du ma wax lépp, mais incha Allah. Mais Ousmane Sonko moom, na ko Yàlla defal jàmm. Xam nga tax? Mooy am na ndam ba noppi. Parce que ndam mënul passé. Ñi lay xeex chaque jour ñu am défaite, Yàlla da lay yëkkati. Te Ousmane Sonko, Yàlla bind mënul te mu jëm kaw, parce que Yàlla moo ko bindee noonu, biddiwoom la, chaque jour day dem si kaw. Parce que dafa am lu nekk si moom loo xamante ni 85% yi du jëmmi Ousmane Sonko, dañ ko see def.
Lan la?
Loolu du lu ñuy wax.
Kan moo ko ci def?
Loolu du lu ñuy wax.
Mais foog nga toog jeex bi aussi.
Non.
Booy waxee noonu di def ay.
Dama ni loolu du lu ñuy wax, secret la.
Du laal mystique la.
Ousmane Sonko dafa am lu mu àll muy meew Yàlla. Yàlla moo ànd ak moom. Yàlla moo tàggat askan wi ñu jëm Ousmane Sonko. Kooku tàgg, kooku Yàlla la moo ko def. Kooku nag da nga ko sant Yàlla, parce que tey jii ku nekk politicien yëpp, boo sañoon li Ousmane Sonko am nga am ko. Mais malheureusement Yàlla si moom la ko def. Ñëpp nangu ba man nangu naa ko. Moo gisee ñenn ñi parti politique yi amuñu base politique, deewoon nañ ci politique. Ñëpp ñu dem tafu ko parce que turam day siiwaale ñi ngi ànd ak moom. Ñi nga xam ne sax dañoo nekk ay sëriñu ñaankat te amuñu ay clients yëpp, ñi ngi jëm ci Ousmane Sonko, parce que bu ñu tuddee Ousmane Sonko am ay clients. Yenn avocats yi nga xamante ne daawuñu am sax ay clients pour nit ñi xam leen, bu nekkee avocat Sonko ci la ñuy am ay clients.
Am ay sëriñu ñaankat yu tafu ci moom.
Waaw, da see bari ñëpp rek, parce que tey jii boo xoolee tey jii Ousmane Sonko turam la ci bari bari, turam la ñuy utiliser pour mën a am dara. Ñenn ci la mën a am poste, ñenn ci la mën a am xaaj. Ñii buñ saagoo Ousmane Sonko, Macky Sall fal leen. Ñii buñ tuddee Ousmane Sonko seen liggéey doxul, seen liggéey dox.
Ñu tafu ci moom.
Ñii bu fekkente ni tey dañ leen a fàtte woon ci politique, bu nu ànd ak Ousmane Sonko, nit ñi di leen bàyyi xel. Exemple rek, boo xoolee tey Mimi Touré, bi muy génn ci Macky Sall, askan yëpp dañ ko jéppi woon ndax jëf ju ñaaw jum jëf. Mais bi mu demee taf ci Macky Sall, amaan na ay 5% yoo xam ne am na ko bëgg, waaw wala déet? Boobu xam na ni image Ousmane Sonko mën naa defar image am, mais xamul ni moom Ousmane Sonko xam na ni image su Macky, image su Mimi Touré day yàq image am. Parce que maa ngi dégg muy wax naan dañ ko joxul permis de visite pour Ousmane Sonko. Man bi ma nekkee ci kaso bi boobu, Mimi Touré mi ngi ci état bi di wax Ousmane Sonko carte adresse mooy seen buti, waaw wala déet? Wax ju ñaaw ju nekk mu wax ko ci élection législative yi contre Ousmane Sonko, ba naan ko bala maa toog yow dinaa da ngay dem toog Adji Sarr. Mais kooku Tey bu toog, waaw, yee léegi imagine tey kooku bu demee ci ma xam mii Diallo mi nga xam moo fi nekkoon bi may jàpp Ousmane Sonko mii bëggoon maa seet si, amul permis, te Mimi Touré nekkoon fi te yëgoon na ko, lan moo tax ñaawluwu ko woon?
Wala nga laaj.
Tey bu fekkente ni Ousmane Sonko téye nañ ko, mu demaat si maa xam yi nga xamante ni moo xañu Ousmane Sonko pour mu seet si ma, moom mu xañ ko permis, du tax mu ko ñaawlu? C'est-à-dire Sénégalais yi, c'est-à-dire valeur boobu noonu maanaam moo nekkul ci politiciens yi. Seen bopp lan gëm, gëmuñu réew mi.
Nga jàpp ne noonu Mimi Touré di doxalee.
Mais c'est pas bon, baaxul. Man boo gisee man mënuma bokk ak ñoom si yenn coalition yi, ay lakkaso yooyu, mënuma bokk ak ñoom. Bi ma contacté, wax naa leen ko.
Contacté nañ la.
Waaw, man Ousmane Sonko ci ñoom moom laa nawloo. Ci ñi ànd ak ñëpp ci opposition bi. Men Ousmane Sonko laa si nawloo, xam nga tax?
Des nawloo woo.
Mooy dafa yor jikko, jikkoy gor, mais ñi si ñëpp leen wax du dëgg. Parce que Ousmane Sonko bu neel dinaa dee suba, day dee suba, parce que loolu moo ko yóbbee si lii, parce que nit la koo xamante ni xamul waxantu, lu mu wax mooy nekk si moom. Tey bu doon politicien dëgg dëgg dëgg, mën naa li ko dal du ko dal, parce que lu si baree bare li ko dugal yépp mooy ñu ànd ak moom. Tey na nga ko seetaan nekk ñoom ci seeni programme candidat, ñu si bari ñi ngi xaar Ousmane Sonko jàppale leen ci ñoom ñooñu. Waaw.
Ah bon?
Am na si ñu bari ñoo xamante ni ñoom jàpp na ñooy nekk candidat Ousmane Sonko.
Maanaam daal gëmuñu ne waa ji dina bokk.
Non, mais xam nga ne gëmuñu ko ba pare sax. Am na yoo xam ne boo ko déggee ñoom ñu di ko wax ci suuf, da ngay waaru si Yàlla.
Ah bon?
Da ngay waaru si Yàlla.
Honorable.
Am na si benn organe, benn borom organe télévision boo xamante ni man dafa ma interdit téléphone télévision.
Daf la invité.
Dafa ma interdit télévision parce que daanaka dafa wax gars yi fi nekk bu ma invité ti.
Lu ndax la, honorable?
Parce que li may wax xëy na neexu ko, Te kooku moo xeexoon Ousmane Sonko ba ku bokkoon Pastef ay na ay jamono daa ko gis ci télévision boobu noonu.
Léegi da nga jàpp ne moom Ousmane Sonko lay défendre?
Non, déet, kooku da doon xeex Ousmane Sonko. Bi Ousmane Sonko amee jafe-jafe la tàmbaliwaat négocier nii, dafa ne client Ousmane maa ba dafa nitu Ousmane Sonko dana ñëw si moom. Yow imagine nit ko yorub télévision, nekk candidat présidentiel, di aay opposition ñu ñëw di wax si yow. Kooku boo nekk président, xanaa ko lu tudd nga ray ko.
Mais kooku kan la, honorable?
Non, kooku
Parce que honorable nag, tey li ngay def kon moom dafa bëri na.
Dama ne kooku junni doy na borom xel. Ñi nga xam dañu yor seen télévision nekk ay candidat kay, xam nga ko.
Bougane la.
Man daal xaw ma kan la, mais li am solo daal mooy Ñoom mënoo yorub télévision.
télévision.
Nit bu la waxee loo xamante ne lu la favorable la, nga dagg émission wala mu la ci wax. Ba pare ku la bëgg invité, maanaam moom nga ne ko bul ko invité. Sa sax su nga génn maanaam sa à la une wala si télévision ñu tudd la.